Di jiital ci nuyoo bi Serigne Mouhamadou Lamine Diouf, di ko ñaanal jàmm, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te mu wér lool. Xam naa kàddu yi du gudd. Ñi nga xamante ne ñoo doon def tem, Yàlla dogal na liñ fi wax ñëpp dégg nañ ko, te loolu rek doy na ci xam-xam, te loolu moo waraloon bisub ziyaar bi ñuy def. Bu ñu ñëwee wax li waral mbooloo mi toog topp seen sëriñ di ko ziyaara, am na ñoo xam ne gan lañ fi, mën nañoo bañ a xam nan la ëtt Modou Diouf di doxee. Sëriñ bi wax ne ñi nekk ci daara ji nañu def tem, wax ak taalibe yi, wax ak mbokki dëkkandoor yi, wax ak ñëpp. Képp koo xam ne yaa ngi yaakaar xadara bi rek, nga mën a dégg ñi nga xamante ni tey ñoom la Maam Modou Diouf defer, nga xam lim def ci ñoom ba waral bés bi ñu koy ziyaara, ñi def ko di ko ziyaara. Kon ku toog ci jataay bi da nga xam ne ki ñuy defal ziyaara bi mat na ko. Loolu mooy sabab bi. Te kenn ku nekk li nga fi dégg, bu dee taalibe bu topp sëriñam nga, boo fi jógee war ngaa gën a góorgóorluwaat, nga xam ne da ngay teg jéego jéggi demaat ci beneen jéego. Képp ko wax rek nga xam ne Sidi Modou Diouf def na ci moom leer goo xam ne leer googu mën naa dund 1000 at, mën naa topp kenn mu def ko ci moom, waaye boo toppee Sëriñ Modou li muy def ci yow loolu leneen la. Mën naa daa xam nit yomb na, waaye xam ko carrément moo jafe. Xam Yàlla yomb na, waaye xam Yàlla carrément dafa jafe. Xam nga nit mën naa tëba tëb na xam naa Yàlla, nga ne ko lan la ñuy xamee Yàlla, mu ne maa ngi julli, maa ngi woor, te lépp lu ma Yàlla digal maa ngi koy def, kon xam naa Yàlla. Waaye fekk xamul Yàlla, déedéet. Comme li Sidi Faro wax léegi, Yàlla boo ko bëggee xam da ngay topp kabir bu mel ni Sidi Mouhamadou Lamine Diouf. Boo ko toppee da nga gindeeku ci sa bopp, gindeeku ci sa morom, parce que loolu la jaam bu ne di wër. Te jamono bi doy na waar, doy waar goo xam ne kuy topp sëriñ te leer gi ñu wax nii defu ko ci yow, bu ëllëgee da ngay bokk ci ñi ñuy wax naan yaa laytanii kuntu turaaban. Te yaa laytanii kuntu turaaban fii nii réccoo ko fii moo gën réccoo ko fële, parce que boo xamul fii mënoo xam fële. Kon réccu balaa wees nañ xool ku mat sëriñ ñu topp ko, te ki ñu topp mooy Sëriñ Mouhamadou Lamine Diouf. Boo ko toppee bu ëllëgee doo réccu. Boo taxawee sa kanam borom buñ la laajee da nga am loo wax. Boo jàkkaarloog doomu aadama mënoo wax ci moom dara, boo jàkkaarloog suñu borom xamoo ci dara. Kon fii ngay xamee doomu aadama yi li Yàlla def ci ñoom, fii ngay xàmmee bàyyi ma yi li Yàlla def ci ñoom, te ki la koy xamal sa sëriñ lay doon. Kon ñun ki ñu àndal du la ndax du la jey, dana la gindi. Bu doon ne sa bët yi neexut, dana fexe ba sa bët yi neex di gis li ñëppay gis. Lépp lu caméra di gis mu di la jaaxal, mu di ko capté, bëtu doomu aadama ngi koy gis ci boo ko yëgee, boo ko yëgut, ci boo amee sëriñ laa wax. Lépp lu caméra di jàpp, Sëriñ Modou Diouf mii boo ko toppee bu la xamalee leeru laa ilaha illallah, lépp lu caméra di gis da nga ko gis. Ci boo toppee xadara bi comme ni mu la ko joxee laa wax, waxuma bu la ko joxee rek, parce que nit mën na la jox dara ba pare yónni la nga dem ca yónneen ba, waaye doo def nam la yónnee. Noonu la xadara bi mel. Sëriñ bi ubbil rek la la mën a def. Il faatihi lima uxliq wal xaatimi lima sabaq naasiril xaq bil xaq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaq qadri wa miqdaari azim. Mën na la ubbil bunt, gindi la, dindi la sa kiiraay yëpp, waaye boo demee tëdd di nelaw doo xàmmee lan mooy dëgg ak lan mooy neen, doo ko xàmmee. Fekk li nga tëdd di nelaw moo tax mënoo dugg ci pays Yàlla yi ba man leen a ràññee, xàmmee baat par baat, xàmmee xaraf par xaraf, parce que lu taxoon mu jox la ko liggéeyoo. Boo liggéeyut nag fi nga war a yegg dëgg doo fa yegg. Moo tax sëriñ bi képp ku mu dimbale rek na nga góorgóorlu ba bu ëllëgee doo bokk ci ñiy réccu. Kon li ñu sëriñ bi defal ñun mënuñu ko fay. Kon li ci des mooy ñun ñi dajaloo def mbooloo ne ko sëriñ bi ñëw nañ ngir Yàlla ziyaare si la. Li ñu man mooy mbooloo mi dañ laa yaakaar, dañ laa yaakaar fii di yaakaar la fële. Te li olof di wax rek, nit moom Lépp lu tax mu nekk ci naaj, mu ngi séentu keram. Maanaam lépp lu tax mu toog ci naaj, mu ngi séentu ker. Am na koo xam ne bu toogee ci naaj du yëg ne toog na ci naaj, parce que li nekk ci moom moo tax. Am na koo xam ne bu toogee ci ker du ko yëg. Waaye sëriñ bi day fekk li mu def ci yow, maanaam nga fonk ko dëgg, mooy tax nga yëg li may wax nii. Kon ñun sëriñ bi doyloo nañ ko bu baax a baax. Mbooloo mi toog yëpp bootu nañu, nangul nañ la, te li nga leen jox ñi ngi koy liggéey. Li ñuy ñaan mooy mbooloo mi, sëriñ bi, nga gën leen a defar, nga gën leen a defar. Mbóot yi nekk ci yow nga sotti ko ci mbooloo mi. Ñi fi toog kenn réerut ci baatin. Ñi fi toog li nga leen defal gis nañ ko. Te jamono bi toll na foo xam ne doomu aadama yi ci liñ leen di ràññee wala liñ leen di fonkee seen kilifa. Te wax dëgg Yàlla, génnuñu fenn ñi jéppi ñi, génnuñu fenn ñi xeeb ñi, ndax li nga def si ñun. Waaye ziyaara bi sëriñ bi ñu ziyaara si la, dañoo bëgg jëmm yi nga tëbbaat leen, nga defaraat leen ba buñ génnee fii kenn ku nekk dana xàmmee kii ci xadara Maam Modou Diouf la bokk. Bëgg nañ ñàkk jeex fi, dañoo bëgg ñëpp am. Xadara bi dañoo bëgg mu nekk ay milliardaire, sëriñ bi, loolu la ñu bëgg. Parce que li ñuy liggéey, li ñu bëgg a liggéey ci xadara bi, ku amul doo ko def ci zahir. Waaye bu dee ci baatin moom, lépp lu ñuy liggéey ñu ngi koy liggéey, amul dara lu ñu ci të. Waaye bu dee ci zahir bi, am na ñoo xam ne seen loxo jotu ci seen gannaaw, bëgg nañ ñu jot seen gannaaw nag. Mooy lépp luñ programme ci fii biir xadara bi, ñoom ñi mën koo def, jaayante ko def ko. Te loola sëriñ bi boo ci ñaanee loolu am. Ñu ngi la koy ñaan ci bisu ziyaara bii ñi lay ziyaara si li wajhillaahi karim, nga defer mbooloo mi. Defer nga ñu de, waaye nga gën ñee defer ba buñ tarxiis, ba buñ dugg ci loo xam ne bu ëllëgee da ñuy gis di ñuy jéppi. Loolu lañu bëgg nga ñaanal ñi, parce que doomu aadama matul. Gis nga bàyyi ma bi ni nga koy sàmmee mu rëcc la dugul ci toolu jàmbur, noonu la nit mel. Yenn saa yi mu tarxiis, yenn saa yi mu dugg ci loo xam ne nekkul lu mu tey. Am na loo xam ne ci xaal lay doon, am na ci loo xam ne orienté ko ci sa maqaama, defar jëmm yëpp. Kenn ku nekk leer gi manqué ci dënnam, ci ruuxam, sëriñ bi mën nga ko cee def. Ñu ngi lay ñaan nga sottil ñi leer yëpp. Jëmm ju ne lam xatan nga sotti ko, nga sottil ko ko. Jëmm ju ne lam xatan nga sottil ko ko. Jëmm ju manqué, sëriñ bi ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ko sunu borom jëmm jooju mat. Loola moo waraloon xadara bi ñëw. Ñëpp ñëw nañ, ñi ñëwut, ñi fi ñëw mottali nañ leen. Ñi dajale sunu ziyaara, dajale sunu dërëm, sunu ñaar dërëm ñëw jox la ko. Bariwul, bari na, waaye dañ koo xeeb. Bu ñu sañoon ziyaara bu jotee ay camion ceeb lañu fiy wàcc, ay millions lañu fi indi, ñii wàcc fi ay nag, lépp loo xam ne nit dana ko def ngir sëriñam bég. Kenn ku nekk am na yéeneem, dañ la koy ñaan nga ñaanal ko sunu borom mu defal ñu ko ba bu déwénee ñun ci suñu bopp kenn ku nekk mën a taxaw, mën a jaayante nag wala mën a jaayante loo xam ne day defar ba ziyaara bi. Ziyaara bi dañoo bëgg Sénégal yëpp yëg ko, Sénégal yëpp di dagg di fi ñëw di fekk ci ziyaara bi. Loolu lañ bëgg sëriñ bi nga ñaanal ñu ko. Wa ahlu junudullah daal ñoom ñëpp bootu nañu, dégg nañ sa ndigal, lépp loo leen sant danañ ko def. Te incha allahu rabbi ziyaara bi dañ koy fas yéene wéel, te noo ko bëggee ci kàttanu Yàlla noonu lañ ko fas yéene doxal incha allahu. Ñoo ngi gàttal kàddu yi bu baax, ñoo ngi jégalu nag, kàddu yi gudd na. Lii la ñu waa ahlu junudullah yeboon ne nañ la ko wax. Xaj na sax liñ ñëw liñ bëgg ci seen xol yëpp ñun duñ ko mën a wax, waaye al isaaru takk fii li maanaam junj doy na borom xel, li ci des yëpp manqué le nañ ko, waaye sëriñ bi bu ñëwee mën na koo matale. Kon bu ko defee ñu ngi leen di jégalu ci kàddu yi nga xamante ni dafa gàtt te it tënkuwut, te ñoo xam ne am na ñoo xam ne dégguñu, waaye bu ñu sañoon mu gën a leer. Waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sori na lool, ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Gis na seen teewaay. Sëriñ bi nee na mbokk yi ñëw nii la doon wax ci suba. Nee na ñoom ñoo fi ñëw ci suba. Ñoo jógee Tubaab Jalaw, mooy ñaar ñee toog. Nee na ñoom cofeel rek moo leen andi ci jataay bi, di déglu vidéo yi sëriñ bi ba yëg ci xew-xew bii nga xamante ni moom la ñuy def. Nee na ñëw fi. Nee na ñoom itam yàlla na Yàlla fayli leen ci barkeeb Alquran. Nee na waa ahlu junudullah, sëriñ bi nee na waa ahlu junudullah, nee na parce que lépp lu nekk fii, nee na ñoom ñoo ko def.
Nee na ñoom ñoo dajale seen alal.
Maxtaar dana ci ñëw ci guddi.
Nee na sëñ Maxtaar Dramé dana ci ñëw ci guddi gi. Nee na def ko ci bés bi. Nee na ñoom defuñ ci dara.
Sant Yàlla bu baax.
Nee na kon sant Yàlla bu baax, yaa ko waral.
Ñu jàng Faatiha.
Nee na ñu jàng Fatiha.
Salaatul Faatiha.
Salaatul Fatihi.
Jox ko Yonent bi.
Jox ko Yonent bi salaa salaam.
Yàlla aajo yi.
Ñaan Yàlla aajo yi.
Yàlla fajal ñu lépp.
Yàlla fajal ñu lépp ci barke Alquranul Karim. Bismillah. Amin, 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 amin. Barakallah. Sëriñ bi dafa am.